Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax, di wax ne donc tey donc xale koñ bi nga xam ne ay jeunes lañ, ku ñuy wax Assane Thiam jiite leen ak ki nga xam ne aussi mooy Baye Matar, ñoo ma tuddee benn conférence. Mu nekk lu ma neex loo xamante ne ni tey tuddee nañ ma ko. Ma ci sant Yàlla bu baax, ndax tey mënoon nañ ma tuddee leneen loo xamante ne ni tey du wàllu diina, mais bu Yàlla defee ñu tuddee ma loolu, dama ci sant Yàlla bu baax a baax, di ci gërëm d'abord xale yooyu nga xam ne mooy ñoom Baye Matar, ñoom Assane Thiam ak aussi seen association bi yëpp. Ñu tuddee ma ko, ma ci sant Yàlla bu baax. Di si nag war a àndal ak ñi nga xam ne ñoom laa bokkal waa langue politique bi, mooy ñu si mel ni ñoom Khady Fall, ñoom Lamine Biteye, ñoom Babacar Dianka, ak aussi tamit sama ay waajur, ak aussi ñëpp ñi nga xam ne tamit ñoo bokk coalition bi, ndax délégation la rek. Bu ñu ko tuddee aussi tamit, mën naa ne politique bi ak tamit li ma yor ànd, donc coordination wu ànd Suxali Passy moo tax. Loolu nag ma ci sant Yàlla bu baax, di ci gërëm, di wax ne donc ñuy kontaan bu baax a baax si bés bi, di ñaan aussi Yàlla mu passé si jàmm ba ñëpp en tout cas fekkee ko si barke Maolana Baye. Donc loolu daal comme xam nag thème bi aussi mu ngi nekk bëgg sa réew, bëgg sa réew, te loolu aussi mooy dafay recouper ak li nga xam ne aussi moo nekk ñun suñ idéologie politique si parti bi ñu faree. Ndax ku xam président Ousmane Sonko xam ne aussi moom itamit li muy woote mooy bëgg sa réew, mooy patriotisme. Kon thème boobu dafa nekk thème boo xam ne aussi daanaka ñun dañ ci gis suñu bopp bu baax a baax. Aussi dinañ ci mën a wax, dinañ ci mën a aussi tamit def lépp loo xam ne en tout cas wax pour yee askan bi, yee xale yi, wan leen ne nit ki li mu war a def mooy bëgg réewam. Te loolu aussi lu am solo la, ndax bëgg sa réew si loolu la lépp di tàmbalee, loolu tamit lépp di commencé. Ndax ni su fekkee bëggul réewam rek, daanaka réewam jarlu ko dara, mais su bëggee réewam si la tey mën a demee ba yegg tey si yenn développement yi, si yenn niveau développement yi. Te loolu am solo la. Moo tax ñu ngi gërëm bu baax, di sant bu baax, ak itamit di ñaanal Yàlla ki nga xam ne aussi mooy conférencier bi, mooy sëñ Dialigué, mu motee ko bu baax a baax, te aussi xam nañ ne aussi motee na ko. Waaw, ak itamit di nuyu bu baax tamit si nga xam ne man ak moom lañ ko tuddee, muy Anca Cissé, te tamit mu ñëw si jàmm, aussi delluwaat tamit si jàmm. Aussi di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant tamit suñu leader Baye Niass, ndax moom mooy suñu sakk fii à Passy. Lu nekk mu ngi koy def donc dans la politique, gis nañ ko si ay mbir yu bare bare bari nga xam te ni tey moom mun nañu wax ne tey modèle la si bëgg sa réew, koo xam ne aussi tamit encore dëkkam amul lu mu ko jarlul. Kon ku dem ne koy sant bu baax aussi, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla li mën ren mu mën déwén lu ko ëpp. Donc di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Di commencé suñu nuyoo ci kilifa yi nga xam ne ni ñoo fi toog. Di nuyu aussi ñi nga xam ne ñoo organisé conférence bi. Di nuyu suñu jigéen aussi Anti Cissé, moom mi nga xam ne bokk na ci ñi ñu darajaale bés bi. Di nuyu suñu tante Sadio, di ko ziar bu baax. Di wax rek ne sant nañ Yàlla bu baax ci cër bi nga xam ne nii moom la ñu defal. Suñ Sëriñ Aydara dafa wax léegi wax ju am solo. Dafa dëggal ne diine lislaam rek mooy dëgg. Te loolu fu ñu toll dañ ko war a fësal. Mu ne ñi jàpp ne ñoo téye àddina bi dañuy nax seen bopp, waaye àddina bi dara téewu ko lu diine lislaam. Loolu ñun lu ñuy wéral la. Politique jàlluwaay la rek, waaye liy dëgg tew sax mooy diine. Kon loolu bu ko waxee, ñun en tant que ay politiciens dañ koy dëggal te dañoo xam ne loolu luñ gëm la. Tey nag dañ ci ñëw ànd ak suñu xarit, suñ mbokk, suñu àndandoo ci yëngu-yëngu àdduna, muy Pape Momar Thiam. Xale yi jël bés bi dara jaale ko ko. Mu nekk lu neex ci ñun nag, lu sedd suñu xol. Xëy na mën nañ jàpp ne statut politique bi moo tax ñu tuddee ko ko. Waaye man damay wax ne buñ génne woon politique ci Pape Thiam, buñ génne woon politique ci moom ba mu set, jëmmam rek am na dayoo ñu tuddee ko lii. Benn mooy ndaw la, waaye kenn xamu ko ci yëngatu yëngatu àdduna. Beneen bi mooy ndaw la, waaye ku ne xam na ne xam-xam rek moo ko ñor, ndax jàngalekat la. Beneen bi mooy ndaw la, waaye fonk na diinaam. Kon kooku buñ génnee sax daraja politique ci moom sax, tuddee ko lii yelloo na ko. Kon loolu ñu ci sant Yàlla bu baax. Ñu tuddee ko ko, mu nangu ko. Poos bu diis taxul mu nangu ko. Xëy na bu doon leneen mën na ko gàntal, ndax ku nekk xam na ne jamono jafe na. Waaye xëy na ñor bi ko diine ñor moo tax mu nangu ko. Kon lépp lu mu ci def rek, na ngeen xam ne xol la ko defee. Waaye yéene ëpp na loolu. Ci kaw loolu moo tax ñu gunge ko. Baye Niass amoon na yéene ànd ak moom ñëw fii teew. Ndax ku xam Pape Thiam, xam digganteem ak Baye Niass. Kon bu fi teewul rek, mën nañoo xam ne loolu ngànt gu diis la. Waaye amoon na yéene teew. Waaye ñi ànd ak Pape Thiam, buñ teewee, Baye Niass teew na. Ndax fu Yaa Khady Fall teew rek, moom kenn kese bu doon moo teew rek, mën nañoo gëm ne Baye Niass teew na. Rawatina Yaa Khady Fall teew, ànd ak Lamine Biteye bi nga xam ne moo yor kàddu Baye Niass, ndax mooy chargé de communication. Ñu ànd ak suñuy jigéen, ànd ak suñu jabar muy Maasa mi nga xam ne ni mooy soxna Pape Thiam, ànd ak Birame Seck mi nga xam ne aussi soxna la ci Pape Thiam, ndax jabar Omar Thiam la. Ànd ak aussi Fatou Thiam bi nga xam ne rakku Pape Thiam la. Donc bu ñu àndee gunge Pape Thiam rek, mel na ni Baye Niass teew na. Ay waajuram aussi ñëw nañ teew. Suñu tante Sagar ñëw na, suñu papa Ousmane moom tamit mu ngi nii toog. Kon loolu day wane rek ne ak Ndeye Thiam, waaw, ñu koy nuyu bu baax moom tamit. Loolu day wane rek dayo bi nga xam ne nii moom la bés bi am. Wax naa ko léegi, mënoon nañu woo ci leneen. Te konoon it xëy na du ñàkk mu am lu ñu tënk bu ñu dem ca. Bu ñu Yàlla dimbalee ñu woo ñu ci loo xam ne ñu am lu ñu tënk dañoo war a ñëw, ñu ñàkk lu ñu tënk dañoo war a ñëw, dañ ciy sant Yàlla bu baax. Ndax comme ni ma ko waxee, amul lu gën a wér lii ñëw. Te yëngu bi ñu yëngu ci politique, ñun yéen ci jiital, parce que amuñ xam-xam bu bari, mais dinañuy dégg borom xam-xam yi di wax ne yonent bi sax def na politique. Xëy na jëfin bi moo wute ak jamono tey jii, waaye ndaw lu ne suy roy ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Da ko war a roy ba mu jeex tàkk. Kon ñun suñu yëngu ci politique, dañuy ñaan tey sàkku ñaan ngeen ñaanal ñu mu doon jëf ju mel ni ni ko yonent bi doon defee, ndax yéene boobu lañ ci am: jëf ngir dimbale suñu askan seen jafe-jafe, jëf ngir jëmale suñu dëkk kanam. Kon loolu jàpp nañ ne ku ci nekk te boole woo ko lenn mbosoo, yaa ngi dox ni yonent bi doon doxee. Kon ñu ngi sàkku ñaan ci loolu. Guddi na, li nekk ci suñu xol yëpp ñu bëggoon ko wax, mënuñ ko wax, waaye ci ay kàddu yu gàtt rek ñu ngi wax ne jëf ji ngeen def nii, ñun kontaan nañ ci. Ay ndaw comme ñun dajale seeni morom, woo leen ci tudd Yàlla, woo leen ci fàttaliku seen diine comme ni ko Alxuraan waxee ne nañuy fàttali, ndax fàttali dina yokk gëm-gëm. Kon loolu ñun bu ci teyee sant Yàlla. Kon nag ñu ngi bëgg a guddal ndax guddi na, waaye ñu ngi gërëm bu baax di sant di asalaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum.
Waxal mu jottali la, waxal mu jottali la.
Waaw mbokk yi, yaa Xalifa nee na mi ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñi fi teew ñëpp. Mu ne mi ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi. Mu ne mi ngi ñaanal waajuram, di ñaanal seen sëriñ. Mu ne mi ngi wax si turi Pape Thiam. Mu ne si cër bi mu ko jox. Mu ne fépp foo xam ne jox nañ ko fa teraanga, su fa demee du fa nangoo wax. Mu ne lépp si loxoom la ko teg. Mu ne xëy na loolu ànd bu rafet kese la. Mu ne moom xam na li mu war a wax de. Mu ne waaye fépp fu mu dem rek, yaa Xalifa lay jox cër bi. Mu ne mi ngi gërëm xale yi ko tuddee jotaay bi tey. Mu ne am na ñu ko fi ëpp xaalis de, ñu ko fi ëpp dara ñu ngi fi de, ñu ko fi ëpp xam-xam ñu ngi fi. Waa ñu yëkkati teraanga ji jox ko Pape Thiam. Mu ne mu nekk ndaw lu jub, ndaw lu am ngor, ndaw lu neex a àndal, ndaw lu am dogu, ndaw lu am xel. Mu ne mi ngi koy ñaanal Yàlla ko Yàlla lafal cat. Mu ne mu ngi nuyu Baye Niass bi àndal mi seen leader. Mu ne mi nga xam ne moo leen takkoo tey jii tey. Mu ne yemale leen ñoom ñëpp. Mu ne di nuyu Babacar Dianka ak Lamine bi tey. Mu ne mi ngi kontaan lool si jotaay bi tey. Mu ne mi ngi nuyu kilifa fi teew yëpp, di nuyu soxna Antes yi si mële, di nuyu si karkat yi, di nuyu conférencier bi. Mu ne di njëkk jotaay bi. Mu ne heure bu nekk rek bu dikk rek gën a neex borom. Mu ne fekkee woon nañ ko daaw te gis nañ li fi nekkoon te am na avancement ren jii. Mu ne mi ngi nuyu Babacar Thiam ndawam lii, doomi Baye Babacar Thiam, Cheikh rakki Cheikh ba ñu koy nuyu Moustapha. Mu ne Pape nag li ñu indi woon bariwul. Mu ne xeeb na ko lool. Mu ne ku nekk xam ne jamono jii ñu toll yi métti na lool. Mu ne waaye teraanga du tuuti. Mu ne def na lim man indi. Dimbale ko ay rakam.
Ay rakam mënoon nañ ko yóbbu ci musique.
Mu ne ay rakam mënoon nañ ko tuddee musique de, wala ci làmb, wala si fóoral.
Ñoom ñu ngi jublu si Yàlla.
Waaye ñoom ñu ngi jublu si Yàlla tey. Mu ne mooy lim am mu néew mu bëri, dana ko indi jàppale ko ay rakam si jotaay bi. Mu ne mi ngi leen di ñaanal ay rakam yooyu, njàng yi ngeen nekk Yàlla avancé, ku si liggéey Yàlla réussir.
Moom na yàgg teewe.
Mu ne moom tamit Yàlla yàgg teewee bés yi.
Mboolem yokku.
Yàlla mbooloom yokku.
Ko tuddee na ci def.
Mu ne li nga xam ne li ko tuddee na si def lu mu mën ak lu mënul.
Ci bu baax a baax a baax.
Mu ne kontaan na si lool. Mu ne mi ngi ñaanal Yàlla dëkk bii, Yàlla Yàlla def fi jàmm.
Dëkk bi yàlla ko Yàlla may.